Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal ci émission bi nga xamante ni moom mooy Leeral sa Askan. Tey ñu am mbégte ak contentement dalal kii nga xamante ni moom mooy Dame Fall. Dame Fall di njiital mouvement bi nga xamante ni moom mooy Xam Sa Dëkk bu Gént Kay. Sëñ Dame, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Gént Kay yëpp, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetluwaat bu baax émission bi, di nuyu suñu kilifa jëwriñ yëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziaraat bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Macha Allah, sëñ Dame, ginnaaw kàddu nuyoo yi, ñu commencé rek bëgg am ak yow waxtaan bu yaatu ci li nga xamante ni moom mooy mouvement bii di Xam Sa Dëkk. Mu mel ni mouvement boo xamante ni la day yëngu ci lépp loo xamante ni développement wu Gént Kay la rek, mouvement boobu dina ci taxaw. Donc ñu commencé rek suñu première question bi nga xamante ni moom mooy lan mooy origine maanaam bi mouvement bi di Xam Sa Dëkk, ak date de création bi, ak li nga xamante ni mooy nombre de membres yi nga xamante ni ñoom ñoo composé.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa Gént Kay, maa leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, mouvement bi di Xam Sa Dëkk, li ko sabab moom mooy lépp loo xam ne day développer Gént Kay, lépp loo xam ne day jëmale Gént Kay ca kanam rek, ñu mouvement bi ci loolu lay dox quoi. Lépp loo xam ne nag day arrière Gént Kay moom, mouvement bi da koy dàq. Mouvement bi nag, biñ ko créé yàgg na, depuis 2017 lañ ko créé. Biñ koy créé tamit, ñu ngi ubboon benn groupe WhatsApp doon ci waxtaan. Groupe WhatsApp bi nag, am na Moussa Fall moo ko créé ak tant d'autres de membres yoo xam ne si Gént Kay lañ bokk. Li ko sabab mooy lépp loo xam ne daal dañ bu ñuy daw commencé pour dajale jeunes yi la, unir jeunes, pour dajale jeunes yi la, unir jeunes yi, lié leen, di waxtaan ak ñoom ci loo xam ne ni mooy jëmale Gént Kay ca kanam. Loolu moo taxoon ñu ubbi woon groupe WhatsApp bi. Biñ dee nag ba ci kanam nag, ñu ne lépp loo xam ne day jëmale Gént Kay ca kanam nag, groupe bi da ci dox. Biñ dee ba ci kanam nag, gis nañ jeunes yëpp intégré nañ ci groupe boobu, jeunes yëpp kontaan nañ ci groupe boobu. Ñu ànd nag génne benn xalaat muy Gént Kay ca kanam nag, ñi ci lañ ubbi groupe WhatsApp boobu nag, mu tuddee ko Gént Kay ca kanam, muy dox ci lu baree bare bare, te bari na yoo xam ne dox nañ ci, xam naa ci kanam nañ ci dugg.
Waaw, incha Allah, merci sëñ Dame ci réponse bu leer boobu nga xamante ni moom nga ñu jox. Mu mel ni kon Gént Kay ci kanam dafa regrouper rek ñi nga xamante ni ñoom ñooy les habitants de Gént Kay. Est-ce que maanaam mouvement bi tey jii génn na dem ci yeneen dëkk yi, les 39 villages?
Non, mouvement bi nag demul ci 39 villages. Mouvement bi ci Gént Kay kese la yem. Jeunes yi Gént Kay rek la ñoo ko composé quoi. Loo xam ne day doxal Gént Kay ci biir Gént Kay, du Gént Kay commune, Gént Kay ci biir Gént Kay, ci loolu lay dox. Mais nag bu fekkee day dem ci social moom day génn, parce que am na yoo xam ne dem nañ ci social yoo xam ne génn na Gént Kay. Mais nag mu jeunes yi Gént Kay ci boppam rek ñoom la concerné quoi.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Dame. Mu mel ni rek ci mouvement bi, dégg naa sànq nga wax ne maanaam seen mission mooy développement wu commune bi. Donc kon ngeen am benn mission boo xamante ni day xaw a lié rek ak ñi nga xamante ni tey ji mooy collectivité territoriale bi, xamante ni day xaw a lié rek ak ñi nga xamante ni tey ji mooy collectivité territoriale bi, mairie bi nga xamante ni tey ñoom ñoo diriger waa Gént Kay. Donc est-ce que yéen ak mairie bi yéen a ngi liggéey?
Non, pour l'instant nag ñun ak mairie liggéeyaguñ de. Ñun ak mairie moom liggéeyaguñ, mais ci am na bu fekkee luy développé Gént Kay la te mu concerné Xam Sa Dëkk moom, incha Allah dàquñ liggéey, dàquñu collaborer ak moom, ànd ak moom liggéey. Waaw, loolu moom Gént, mouvement Gént Kay ca kanam, lu jeune Gént Kay kese la concerné quoi, ñoom ñoo ko moom. Mairie bi nag lu Gént Kay rek ñoo ko moom. Mairie bi nag surtout commune rurale bi yëpp ñoo ko moom. Léegi mouvement Gént Kay ca kanam nag moom Gént Kay rek la concerné quoi, biir Gént Kay. Waaw, du dàquñ nag liggéey ak mairie bi bu fekkee loo xam ne day jëmale Gént Kay ca kanam moom, incha Allah. Te yaakaar naa am na loo xam ne dinañ ci ànd ak mairie bi liggéey, incha Allah, si kanam. Waaw.
Ok, jërëjëf sëñ Dame. Mu mel ni tey jii da ngeen a tendre rek li nga xamante ni mooy seen loxo ci waa mairie bi ak képp koo xamante ni tey jii da nga bëgg a développer Gént Kay. Donc ngeen fi amal fi nag benn lii bu yaatu, benn liggéey boo xamante ni xam naa ne du ma wax ne sax ci yow la commencé, parce que actuellement nii yow yaa doon président bi, mais amoon na ñeneen ak ñeneen ñu la fi di jiitu, sëñ Dame.
Waaw, loolu am na moom.
Liggéey bi moom door na boom bu yàgg yàgg yàgg, avant ñuy wax sax président, avant ñuy élire bureau, liggéey bi door na bu yàgg yàgg yàgg. Ba am na ay kii yoo xam ne ni def nañ ko ci. Xam naa bu yàgg bu ñuy présenté bilan dinañ ko ci dugal, mais loolu avant ñuy élire président, fekk na liggéey bi commencé na. Ñun dañoo ñëw rek ànd ak mouvement bi, continuer ci liggéey bi.
Macha Allah, sëñ Dame. Léegi est-ce que di nga mun nga ñëw ñëwal ci brièvement rek ci li nga xamante ni tey jii bi ngeen créé li nga xamante ni mooy mouvement bi, amal ngeen ko ci?
Ci maanaam?
Bi ngeen commencé liggéey, maanaam ci sa régime, maanaam lépp loo xamante ni rek réaliser ngeen ko, brièvement rek nga ñëw ci.
Waaw, loolu dinaa ci kontaan lool lool lool. Bi ñu commencé liggéey bi ci sama régime, maam ci mouvement Xam Sa Dëkk, bëri na loo xam ne liggéey nañ ko si lu demee ni collecté ay fonds. Dañ première chose élire nañ jeunes yëpp, jaay leen ay carte membre. Jeunes yi dëkk bi yëpp kontaan nañ ci, ñëpp jënd nañ ay carte membre, muy fonds bu am solo, ñu bo ñuy xaalis bu bëree bëri ñu dajale ko ci. Biñ dajalee loolu ba pare taan nañ ci, ñëpp jënd nañ ay carte membre, muy fonds bu am solo, ñu bo ñuy xaalis bu bëree bëri ñu dajale ko ci. Biñ dajalee loolu ba pare tamit, am na benn suivi buñ def, muy bi fi docteur yooyu noonu nga xamee doonuñ ay jullit ñëwee doon nax si kilifa yi, yóbbu leen sa foyer ba, mouvement bi moo takku jëlee leen foofu. Loolu du loolu muy lu am solo, muy premier pas boo xam ne mouvement bi def na ko fi, muy bi nga xamee ne ay docteurs yooyu ñëw nañ fi, bëggoon a dugal suñu waa dëkk bi si yeneen beneen diine, bëggoon leen a dugal ci leneen loo xam ne xamuñ ko. Mouvement bi moo njëkk a taxaw génne leen ci. Bi loolu weesoo tamit, collecté nañ fond bu bare bare bare, defar ambulance bi. Bi ambulance bi paane, mu ci turu mouvement bi ci lañ ko réparé, jënd moteur, jënd lépp, defaraat ko ba mu baax. Loolu tamit ci mouvement bi lañ ko defee, ak tant d'autres choses yoo xam ne ci mouvement bi lañ ko defee. Kon loolu moom am na solo, am na solo boo xam ne nii mooy loolu. Bëri na daal loo xam ne mouvement bi defar na ko fi si ay biens yoo xam ne nii, macha Allah.
Macha Allah, sëñ Dame, ci maanaam bilan boobu nga xamante ni am na solo lool, nga wax ko, maanaam ne mouvement bi nga xamante ni mooy Xam Sa Dëkk, maanaam au delà ci li muy liggéey ci biir dëkk bi tamit, day conserver li nga xamante ni moom mooy éthique et moralu maanaam dëkk bi. Ba tax na ñooñu nga xamante ni ay protestant la ñoon, ñoo xamante ni ñëwoon nañ fi di jéem a faj ak yooyu noonu, ngeen jëlee leen fi. Mais également tamit wax nga ko muy defarum ambulance bi ak yeneen action sociale yoo xamante ni peut-être xam naa ne dinañ ci gën a gën a gën a gën a gën a xuus bu baax a baax a baax. Donc kon ñu gisoon ne tamit mouvement bi doon na organiser ci mel ni ay journée yoo xamante ni ay journée boo xam journée yi maanaam yu ci mel ni comme yi ñu gisoon récemment avant élection bi. Donc est-ce que yooyu noonu, maanaam organisation yi, ba léegi yéen a ngi koy amal?
Waaw, organisation yi ba léegi ñoo ngi koy amal, mais ci kanam tuuti dinañ indiwaat yeneen organisation yoo xam ne dinañ tax dëkk bi gën cee kontaan quoi, si wàllu kii bi, organisation bi, pour lu loo xam ne daal dina jëmale dëkk bi kanam. Loolu mouvement bi dina ci doxaat ci kanam, incha Allah. Organisation yooyu moom, mouvement bi kontaan na ci loolu. Si wàllu social tamit, mouvement bi dox na. Organisation yooyu moom, mouvement bi kontaan na ci loolu. Si wàllu social tamit, mouvement bi dox na ci lu bare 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 bare, doon na ci lu bari. Si wàllu récolte bi, récolte mouvement bi doon na ci bokk participer. Dessin manga bi, mouvement bi participer na ci, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, mouvement bi participer na ci, waaw.
Voilà, merci beaucoup, sëñ Dame. Kon dañuy wéyalaat rek suñu question, maanaam est-ce que tey ji engagement bi nga xamante ni mouvement bi amoon na ko, ba léegi mi ngi koy conserver, du point de vue que suñ gisee ne parfois jeunes yi, est-ce que amuñ ne ñoo parfois ñoo xamante ni dañoo xaw a bàyyindiku tuuti?
Waaw, mouvement bi moom, wax dëgg Yàlla, gars yi ñu ngi ciy jàpp moom. Tey la Waalo gën a ay quoi, tey la gën jeunes yi gën a taxaw quoi. Du ñàkk nag ñoo xam ne dinañ bàyyi ndiku quoi, mais du question dañuy bàyyi ndiku pour bàyyi mouvement bi quoi. Dañoo bàyyi ndiku parce que jamono ji moo demee noonu quoi. Jamono temps la, benn laps de temps boo xam ne nii dëkk bi, réew mi yëpp moo bàyyi ndiku. Jeunes yi tamit am ñoo xam ne bàyyi ndiku nañ quoi, mais du bàyyi ndiku pour bàyyi mouvement bi. Mouvement bi moom, ñëpp si jeunes yi dëkk bi yëpp, ñëpp la ne seen xol quoi. Ku sañoon tey yaay jiite mouvement bi, ku sañoon tey Gént Gueye mooy jëm kanam ba te ba léegi gars yaa ngi gëm naa ne daal gars yi gëm nañ mouvement bi, te incha Allah ñu ngi si biir.
Voilà, mu doon message boo xamante ni message bu am solo la, ngay woo rek sa mbokku jeunes yi pour ñu gën a jàpp. Daa koy sëñ Dame ci réponse bu am solo boobu noonu. Léegi mouvement Gent Kay ci kanam tey jii am na ay mébét yoo xamante ni tey jii war na koo def. Kon nga war a dikk rek ci organisation bi nga xamante ni peut-être am ngeen mébétu def ko ci liggéey Gent Kay ci kanam.
Waaw, loolu dinaa ci sawar a tontu lool. Muy organisation Gent Kay ci kanam, mouvement bi dafa am loo xam ne dinañ ko changer incha Allah ci kanam tuuti, comme bu ñu ko temps bi maye ak ndimbalu jeunes yi Gent Kay ñi ànd ak ñoom liggéey ci loolu. Muy groupe bi moom, groupe WhatsApp mouvement bi, dañuy taxawalaat, dañuy changé waat kii bi, carte membre dañ koy taxawalaat. Ren comme renouvellement bi 2 ans lañ waxoon, léegi dañuy taxawaat yeneen carte membre yoo xam ne ni moo la képp koo xam ne bëgg nga ànd ak ñun ci liggéey bi. Liggéey bi gaaw mu ngi dox quoi, mais dafa am tànk yu dafa xaw a yéex. Yow bëgg nag dox bi xaw a gaaw tuuti quoi, waaxu tuuti. Mooy maanaam dañuy joxaat yeneen carte membre yoo xam ne ni képp koo xam ne jeune nga de bokk ci dëkk bi, bëgg ànd ak ñun ci liggéey bi, da ngay renouveler sa carte membre. Buñ demee ci loolu ba pare, bu ñu paree ci loolu, ñi dinañ xam ñi nga xam ne ni ñoo ànd ak ñoo bëgg ànd ak ñun ci doxin bu gaaw boobu. Buñ paree ci loolu, bëgg nañ defaraat morgue bi, morgue jumaa ji bëgg nañ ko defaraat, yeesalaat ko, defaraat ko ba mu baax, ay bagage dugal ci biir. Buñ paree ci loolu, bëgg nañ jënd ay comprimés yoo xam ne dina yomb, dina tax jigéen ñi looru ñi buñ demee hôpital duñ ko jënd. Buñ paree ci loolu tamit, bëgg nañ jënd ay garab ak ay kii yoo xam ne dañ koy jëmbat ci biir côté entourage bi dëkk bi, si lu mel ni jumaa ji wala armeel yi wala yeneen ak yeneen. Projet yu bëri daal bëgg nañ ko taxawal. Bëgg nañ jënd tamit ay fourniture pour bu école ubbee, jàppale xale yi nga xam ne ni amuñu moyen si loolu bëgg nañ ko tamit.
Macha Allah, sëñ Dame, ci programme bu am solo boo nga xamante ni dañ leen di ñaanal Yàlla rek, Yàlla na Yàlla sottal lépp rek ci barke Tuubaa. Léegi mu doon loo xamante ni nag maanaam tey ji boo xoolee laal nga ci volet yu bëree bëree bëri, le volet éducation tey ji mu doon loo xamante ni tey ji mairie xam naa du leen ci seetaan, parce que chaque année ñoom ci boppam ci li nga xamante ni moom mooy njàngum ndaw ñi, mooy école primaire yi, ñoom am na budget boo xamante ni dañ leen koy defar. Te tamit ci côté maanaam comprimé yooyu tamit nga soulever léegi nii, xam naa waa mutuelle de santé aussi buñ la déggee tamit danañ lay appuyer bu baax a baax a baax, parce que maanaam oyofal pàcc la rek ci li ni ma ko déggee, sëñ Dame.
Waaw, incha Allah dinañ ci dem ak waxtaan si ak monsieur le maire, ànd ci ak waa mairie, waxtaan si ñoom. Bu ñu mënee ànd ak ñun ci liggéey boobu, ñu ànd si ak ñoom tamit. Dinañ ci waxtaan ak waa santé bi tamit, buñ mënee ànd ak ñun ci liggéey boobu, ñu ànd ak ñun jàppale ñu si loolu. Parce que mouvement bi tamit yemul ci kii rek. Képp koo xam ne daal bëgg nga lépp la bëgg nga jëmale Gent Kay ca kanam rek, incha Allah bëgg nañ, tàllal nañ la loxo pour ànd ak yow ci liggéey. Même doomi dëkk bi tamit ñëpp, képp koo xam ne am nga sa fond, am nga sa social boo xam ne mën nga ko apporter dëkk bi, ànd tàllal na mouvement bi tàllal na loxo pour ànd ak yow liggéey. Waaw, parce que loolu tamit bokk na ci li nga xam ne ni moom moo mébétoon, moom la mouvement bi mébét, muy jàppale doomu dëkk bi ci côté bu nekk, côté santé bi, côté éducation bi, côté leneen ak yeneen. Mun nañoo dem ba mouvement bi am na daal lu bëree bëri bëree bëri bëri mouvement bi programme na ko yoo xam ne nii mu ngi si suñ kanam, yoo xam ne mënaguñ ko kii quoi, incha Allah.
Tey jii ci Covid 19, tey jii lan mooy taxawaayu lii di mouvement Gent Kay ci kanam ci wàllu mbas mi nga xamante ni moom moo wàcc ci réew mi?
Waaw, di ñaanal Yàlla Séné àdduna bi yëpp mbas mi gaaw fay jógee. Mais taxawaayu mouvement Gent Kay ca kanam amoon na solo. Collecté woon nañ fi benn fonds pour jënd ay gel ak yooyu yëpp pour dimbalee ko jeunes yi, pour dimbalee ko askanu Gent Kay. Waaw, donc di mouvement bu Gent Kay ca kanam nag mu ngi ñaax askan yëpp, ñaax doomi jeunes yëpp ñi continuer di takk masque yi, di gën a sellal, di gën a respecté distanciation yi, di rafetal, di gën a ñaax nit ñi tamit ñi moytandiku yu baree baree bari, di ñaanal ñëpp jàmm daal pour mbas mi gaaw fee jógee daal. Mouvement bi moom mu ngi taxaw ci loolu.
Allahumma amiin, sëñ Dame, xam naa ne message bi jàll na. Comme ni nga ko waxee rek, ñuy jéem ñuy gën di farataal masque yi ak geste barrière yi nga xamante ni tey jii état du Sénégal maanaam teg na ko fi. Donc lan mooy doon sa kàddu boo xamante ni bu mujj rek, sëñ Dame?
Waaw, di woo jeunes yi Gent Kay yëpp, ñeneen ñi ñëw bokk ci mouvement bi Gent Kay sa kanam, di gën a encouragé ñi nga xam ne ñu ngi ci biir, ñu gën a jàpp. Di woo képp koo xam ne daal doomu dëkk bi nga, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, nga gën a participer si, nga ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi, Di wax jeunes yëpp ne leen Gént Kay ca kanam, mouvement Gént Kay ca kanam, kenn moomu ko, Dame Fall moomu ko, keneen moomu ko, keneen moomu ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun ñëpp ñoo ko moom. Képp koo xam ne taxaw nga pour sa xol nekk ci Gént Kay dem ca kanam, ñu ngi lay woo ci mouvement bi. Woo leen encore ci ñi éliraat bureau bi. Bu ñu wootee élire bureau bi, ne ñëpp ñëw, parce que Gént Kay ca kanam du Gént Kay ca kanam mu Dame Fall, du Gént Kay ca kanam moom Moussa Fall, du Gént Kay ca kanamu keneen ak keneen. Gént Kay ca kanam pour Gént, jeune Gént Kay, képp koo xam ne doomu Gént Kay nga, yow ci biir Gént Kay, ci biir comme Gént Kay ca kanam nga bokk. Kon bu ñu wootee réunion, wootee assemblée générale, teg bilan, war nañ bu ñu wootee jeunes yëpp, képp koo xam ne daal bëgg nga Gént Kay te bëgg Gént Kay avancé, bëgg Gént Kay dem ca kanam, ñu ngi bu ñu wootee ñu ngi lay ñaan ngir Yàlla nga ñëw jàpp ci loolu pour lu doxal Gént Kay ca kanam. Te ñu xamal leen ne Gént Kay ca kanam, bureau bi dañ ko war a renouveler par 2 ans. Te jeunes yi fi nekk nag, képp koo xam ne nii taxaw nga pour jiite Gént Kay ca kanam, ñu ngi lay woo nga ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi, ñëw ñu jox la poste bu baax nga ànd ak ñun ci liggéey bi.
Ok sëñ Dame, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax ci dalal bi, di kontaan tamit ci émission bi nga xamante ni mooy Leeral sa askan. Tey ñu dalaloon fii ki nga xamante ni mooy président mouvement Gént Kay ca kanam, di sëñ Dame. Ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax ci sa intervention yu am solo yi nga xamante ni def nga ko. Di leen jox rek dig daje ci beneen émission ak Leeral sa askan.